Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ànd sàmm jikko yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Waaw, man ngeen jégal ma tuuti rek, dama seetaan vidéo bi léegi, su ma juumul ki ci nekk dañ ne Omar Sall la, ah, su ma juumul Omar Sall. Ma gis muy wax ci kuréel bi, dox bi mu doon dox ci Rihanna ak franc-maçon yi, seen dikku Sénégal ak lim fi mën a yàq. Moom mu taxaw contrecarré, wane ne àndu ci loolu, moo àndu ci.
Daawa ak woote ak gëm islam, ñun jullit ñi, ñun ñooy nax suñu bopp. Ñun fan yi lu ngeen dégg, benn jigéen bi fi war a ñëw, ñëpp di rey nit ñi ci rot Rihanna waru fi ñëw, xaw ma non grata, xaw ma lan mooy loolu cheikh bi, lan persona non grata, ki warul dugg ci réew mi. Mbete yéene moom Sénégal, yow kooku sax moo leen fi ëpp assise. Ñiy wax nii yenn waaraatekat yeeg sama mbokk yenn yi, damay ree ba caag ma ne xam nga boo waxee loolu ñu foog ñi da ngaa ànd ak Rihanna. Wallahi billahi tallahi gëmuma ko, ànduma ak moom, ku ma weddi la. Mais ñii li ñuy wax laa weddi, man weddi naa li ñuy wax ndax gëmuñ ko.
Loolu yëpp libre na ci, ah, bu ko neexee bu mu ci ànd, amul benn problème. Mais dama am ay quelques points yu ma ci jaaxal, parce que ci biir àndu ci dafa wax ne parce que kuréel bii di xeex Rihanna, li ñuy def gëmuñu ko. Allahu akbar, li ñuy def gëmuñu ko, te nee na boroom xam-xam la, nee na imam la. Moom lan moo ko xamal pas-pasu, lan moo ko xamal ngëm-ngëmu kuréel bi, ndax dafa dugg seen xol? Mbokk mi, ragaloo Yàlla de. Alquran nee na wala taqfu ma laysa lak bi ilmun. Alquran nee na bu leen dugg ci lu ngeen xamul. Te yow yaa ngi dugg ci xolu jàmbur yi di juger seeni ngëm, ne kuréel bii li muy xeex gëmu ko, te duggoo ci seen biir xol. Sa wax ji di nga ko layoo yowmal qiyaam de. Wallahi boo laloo sa ndeyjoor bii di nga ko layoo, parce que xamoo leen, xamoo seen pas fa fu mu toll. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sa wax ji enregistré nañ ko, wallahi Yàlla gardé na ko, te di nga ko layoo, di nga ko layoo kuréel bi yowmal qiyaam. Gis nga, maandu rafet na ci ñëpp, waaye ci ab imam la raweti. Man de dama yaakaar ni ñi lay jiital, bi ñu lay jiital, xamuñu woon lii ci yow xëy na, mais wax ji ñaaw na trop. Yaa ngi sujet ay ngëm-ngëmi jaamur te dara wóoru la ci. Nga ni nga joxe preuve, nga ne da ngay won nit ñi ne gëmuñu li ñuy def. Yaa ko wax de. Nga ne ñaata ci ay Rihanna moo fi nekk te waxuñu ci.
Ñaata Rihanna moo ne Sénégal? Dégg ngeen leen ñu wax ko ci rajo yi. Lan la ñu alxuraan waxoon? Wanzir ashiratakal, xanaa jànguñ ko. Ah, Rihanna daal amul bàjjen Sénégal, waru fee ñëw, ku bon la. Ay waay ndaw, ay waay Rihanna, yal na la Yàlla jubal nga tuub. Waaye Rihanna ay nen nga fi nen yu bari avant ngay ñëw.
Yow kan moo la wax waxuñu ci? Yow leer na ne kuréel bi ñi ci nekk xamoo leen. Kan moo la wax ne kuréel bi waxul ci Rihanna yi fi nekk? Ñaata yoon ci sunuy rajo, ñaata yoon ci sunuy jàkka ñu taxaw di dénoncer liy xew ci pecc mi, ci musique bi, ci fu ne? Boobu fan nga nekk? Ndax mën ngaa nekk fépp yow, wala da nga bëgg a def sa bopp Yàlla? Yow bu dul dara, mën naa la jox benn exemple rek. Ñaata yoon nga gis axiru samaan Oustaz Makhtar Sarr dajale fi ay fecckat, ay musiciens, ay théâtre kat, di leen dénoncer, di sonn ci ñoom, nga ne waxuñu ci, te mi ngi ci bopp kuréel bi. Yow ragalal Yàlla, mbokk mi, ragalal Yàlla. Omar Sall, ragalal Yàlla. Nit du wax lu ko wóorul. Te dégg naa la nga wax ni ñun xeesal beeg meesu yeeg yu bon yi, lu tax duñu ci wax?
Ñaata jigéen ay xeesal fii ñu ne kell doo ko dégg? Bal ay jabaru kilifa sax ñoo koy def, xeesal, meesu, sol lu bon. Sa doom bu ko defee nga ne ko hey, lii nangam nangam, gëstu ñëw ci sabaru sëriñ bi fekk mu mel noonu, nga ne kon de sama doom dama koo tooñ, noppi.
Yow kuréel bi xam nga lu muy daj? Kuréel bi ñaata yoon lay daj ci neni Rihanna yi ngay wax fii? Yaa ne Rihanna ba muy ne ci biti, laata muy dikki nen na fi ay nen yu dul jeex. Waa xam nga ne ku mën a toll ci biti di yàq, bu duggee ci biir kay maasale lépp. Kuréel bi xam na loolu. Yow boo xamul Rihanna, kuréel bi moom xam na ko, gëstu na ko, xam ay mbon mbonam, xam dikkam danger bi mu mën a def, xam bu participer ci éducation bi su ëllëgee lan la ñuy jureel. Kuréel bi jóg di xeex loolu suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Neni Rihanna yi ngay wax, nga xam ne yow ci wax rek nga toll, yow ci wax rek ngay def. Kuréel bi moom fexe na ba suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, kuréel bi yegg na ci, yóbbu na fi ay artistes ci yoon. Ñaata yoon la kuréel bi fekk ay clip yuy génn ci télé bi te rafetul, mu attaqué borom clip bi, dem ak ñoom CNRA wala dem ak ñoom ci yoon ba gagné projet boobu?
Ñaata clip lañ fi censuré ndax kuréel bii di xeex ak mbon, nga wax ne àndoog ñoom parce que gëmuñu li ñuy def. Ñaata yoon la kuréel bi jël avocat dem di xeex mbon gi, di leen yóbbu tribunal di joteeg ñoom, boobu yaa ngi tëdd di nelaw. Yow jëf jooju àttanoo ko. Kuréel bi yendalul fanaalul suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, mi ngi ci ñi ngay tuddee neni Rihanna, te mënoo ci lu dul wax ñoom ñi ngi koy jëf ci terrain bi, liñ ci soppi kenn mënu la ko wax. Mbokk mi, boo xamul da ngay laajte. Wa yasal al ulama wa yaqtadi bil mutabiina li sunnati nabiyina Muhammad. Loolu Abdourahman jàngal na la ko ci Laxdari. Soo xamul da ngay laaji ñi xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Soo bëggee xam kuréel bi nu muy doxee, demal laaj leen ko. Nga woyof, rëy baaxul. Su fekkee nag xam nga ko, mais mën na am kiñaan moo la animé, parce que man ni ma déggee nga waxee, foogu ma ne man am naa njort bu rafet yow ci yow ne gëmoo Rihanna. Gëm naa loolu, waaye kiñaan moom mi ngi sa biir xol, parce que boo iñaanul woon doo gis nit kuy xeex lu baax nga taxaw di ko sànni xeer publiquement, di décourager nit ñi, di leen won ne ñii gëmuñu li ñuy def te duggoo ci seen biir xol. Loolu kiñaan la. Alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab. Yonent bi nee na kiñaan dafay lekk yiw. Su dee yaa ngi jëf lu baax, di julli, di woor, am tomb kiñaan ci sa biir xol, loo julli mu naan ko, nga dem yowmal qiyam doo fa dese dara. Soo moytuwul dina la dal, parce que lii nga jëf nii lu ñaaw la. Soo bokkul ci combat bi nga maandu ca, maandu dafa am solo. Nga wax ni mbon gi buñ ñu waxee wax leen ci, dañu naan yonent duñu ci wax. Boo ne lu tax ñu naa yonent bi romb woon na Laata ak Usa noppi woon ca, moo tax ñoom ñu noppi ci yenn yi. Yow ban ustaas a wax loolu? Ban ustaas moo wax loolu? Wax ko. Yow ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Kan moo fi gisoo mbon ñu ne ko wax ko, mu ne yonent bi daa noppi woon ci Laata ak Usa, kon moom da ci noppi? Tuddal turam. Man de loolu ci yow laa ko mës a déggee ba mu juddoo ba tey Sénégal, tey laa mës a dégg wax jooju. Waxaan nga itam ne ñi koy xeexkat buñ leen waxee ñu waar jigéen ñi simmeeku, ñu naan musóoru leen, alxuraan leen wax ngeen musóoru. Nga ne ku leen wax ne Yàlla musóoru la wax, muuru la wax. Kan moo fi digal jigéen ñi musóoru, bàyyi fi muuru? Kan? Yow ragalal Yàlla. Gis nga waxtaan boo ko xoromee rek musiba fekk la ca. Ragalal Yàlla te nga waaraate te nga bàyyi tooñ. Ab jullit du tooñ, ab jullit du tooñ. Ittaqi zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyam. Omar, bàyyil tooñ. Ku la dul tooñ bul ko tooñ. Kuréel baa ngi liggéey liggéeyam. Ñu mel ni yéen ñii nag, yéen a tax saay-saay si bëri doole, parce que ku jóg jëm ci mbaax di ngeen ko dogale, jéem koo sànni xeer. Waaye lii ku màndu du ko def, lii ku ragal Yàlla du ko def. Waaye xam nga ne di nga ko layoo yowmal qiyaam de. Wax ji nga wax, nga wax itam ne yéeféer yi nanu leen bàyyi rek ñu def li ñuy def, te ñu wax ci Rihanna yi ci dëkk bi ak mbon gi ci dëkk bi ak ñiy woote Yàlla gii ci dëkk bi, xanaa gisuñu leen. Mais yow ku ne la loolu waxuñu ci, ku ne la loolu waxuñu ci. Ab jullit de bu ñuy seet maandu ci kan la gën a jekk, ci ab jullit la gën a jekk. Waaye nag am naa yaakaar bu wér ne mënoo ñoo arrêté, am naa yaakaar bu wér ne mënoo ñoo découragé, am naa yaakaar bu wér ne loo ne woon ngéej nga porté combat bu mel nii te mënoo koo am. Te yi ànd sàmm jikko yi mi ngi fépp ci àddina bi ngir ñu yëg ne mi ngi xeex mbon, di bëgg a dooleel ak mbaax. Léegi nag xëy na la nga ca bokkul moo tax, waaye alhamdulilah yoon boobu munoo ko arrêté. Waxal lu la neex, ñun ñu ngi ci yoon bi. Ngeen baal ñu nag ci guddal gi. Comme moom audio am 7 minutes la woon, moo tax ma def ko 7. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.